Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Moo tax la Mahmoud Moussa waxoon ne mébétoon naa ñu oote waxtaan ci Baay boo xam ne duñ ci xeeb kenn, waaye kenn du weesu li nga xam. Fi mu ne nag nit ñi luñ xamul rek la ñuy wax, nit ñi luñ xamul rek la ñuy wax, waaye kuñ nax yow la neex. Baay mu ne kuñ Yàlla tànn jox la diine ju mel ni diine di islam, bul boole sa bopp ci dof yi nga xam ne ku jóg tourné nax ñëpp. Jullit ñëpp la ko wax, waaye taalibe yi ñoo gën a xëy ci loolu, ñoom ñi nga xam ne moom la ñuy askanoo ne taalibe Baay laa, ñi lay nax, dégg nga, dugal la ci mbiri ndof lu nekk, ñu dugal la ci ne la lii mooy yoon wi. Bàyyi yoonam lu leer la, layluhu kanahaarihi, ay guddeem ak bëccëgam yépp ñoom ñoo xem. Leneen luñ ci wax keneen kooku yëfam la, na wax ne yëfam la. Te ellenteewoon nag kuy rax ci yëf yi nga wax ne sa yëf la, ndax bu boobaa waxtu bu la nit ñi bàyyi buñ buggee jub bala yow dem. Waaye boo ne leen yëfi bàyyi la, ñi gëm ne yëfi bàyyi la dañuy jàpp ne waxtu wuñ ko bàyyee rek ñoom nekkatuñ ci njub, fekk yow la nga leen wan noonu du yëfi bàyyi, seen njub mooy ñi bakku. Tappale bokku ci, fen bokku ci, nax nit ñi bokku ci, uruj bokkut ci, waaw, jubadi bokku ci, waaw.